Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Groupe bu waxtaane Sëriñ Tuuba, seen mbokkum taalibe, seen mbokkum jullit Maxtaar Kébem Cheikh Saalihu Mbàkke ñëwaat na ci téere bi nga xam ne mooy Diiwaanul Mashari, téere Sëriñ Ibrahima Jóob al Mashari, mu way ci Cheikhul Xadim way yu yéeme. Téere bi yóbbaale ci ay xam-xamit, xam-xam yépp yuñ soxla woo ci langu arab. Ñu koy ànd ak Sëriñ Moussa Diop, ab sëtam, moo féete woo ci wàllu jàng bayit yi. Seen mbokk seen xarit Muxtaar Kébé Cheikh Saalihu féetewu ci tekki baat yi. Di nuyu nag tey siyaare bokk yépp, waaye tàmbalee na yóbbeeg siyaare bi ci saaxibul fadila Cheikh Mouhamadoul Mountakha. Yàlla na ko Yàlla wattu te aar ko te yàggal ko fi ak ñëpp. Di siyaare it waa kër Sëriñ Tuubaa gépp, bàyyiwuñu kenn, waaye dikkaat ci ëtt bi nga xam ne mooy As-Samadiyya waxtaane Cheikhul Xadim, di fi nuyu Cheikh Abdou Samad Ibnu Cheikh Souhaïbou, di ko siyaare bu baax Mbàkke ci jëfam ak yéeneem ak taxawaayam te lépp ñeel Sëriñ Tuubaa. Ñëwaat ci suñ bokk yi nga xam ne it ñoo topp téere bi ànd kook ñun, di leen siyaare, waaye di siyaare nag waa daara ñëpp. Tey nag noo ngi ci Baxrul Basit bu tàmbalee ci zaanam tidaaxuka awtaadi wa asbaabi yaa man mada ixuhu kasbi wa asbaabi. Mu ne zaana taaru na wala rafetal na, imtidaaxuka saw tagg, saw tagg rafetal na, awtaadi samay watat, wa asbaabi ak samay sabab. Ci watat ak sabab ci la baxru génn. Sabab di sabab ñaar, muy sababu thaqil ak sababul xafiif. Watat di ñaar, watadul mafruuq ak mbokkam ma, watadul mañ moo. Suñ nee nag ay watadam, watat mooy lan? Li muy tekki ci arab mooy bant bi téye buumu xayma bi, loolu mooy watat. Asbaab nag, sabab nag mooy buum gi nga xam ne moo jóge ci xayma bi ñëw ci bant bi. Kon loolu mooy pirim cosaan mi. Kon demee ne sababun ak buum la, watadun di ab bant. Waaye nag fii lu ñu fi jublu bi mu nee sabab rek dañ koy jàppe mooy samay way. Zaana rafetal na imtidaaxuka sag tagg, awtaadi wa asbaabi samay way, ndax loolu lépp buñ ko boolee moo tudd way. Moo tax moom la borom xam tuddee itlaaqul juz wa iradatul kull. Ab xaaj nga tudd ko te fekk lépp nga ca jublu, ndax sabab ak watat ab xaaj la, waaye liñ ci jublu rek mooy shi'ru mi nga xam ne mooy ay way. Yaa man yow sëriñ bi nga xam ne madaixuhu ay taggam, kas bi mooy sama fàggu, wa asbaabi tey sama sabablu. Sabablu mooy lu may wut di ko fàggu rek, maa ngi koy takk wala ma tënk ko ci way la. Anta yow mi may wax nag alxadiimu yow aji liggéeyal yonent ba, alladi ka nga xam ne jammat bari na fadailuhu ay ngëneelam. Yaay liggéeykatu yonent bi nga xam ne ku baree bari ay ngëneel nga, ku baree bari ay ngëneel nga. Bari na an tuadda bu ci bu deefi lim ko, bari na ba mëneefu koo lim bi aqlaamin ci ay xalima li kuttaabin ñeel way bind wala nga ne ay bindkat. Anta yow alxadiimu yow aji liggéeyal yonent ba, alladi ka nga xam ne shaat siiw na manaaqibuhu ay darajaam. Yoway liggéeykatu yonent bi nga xam ne say daraja siiw na shuyu'a xaysin kem siiwu ab taw, minal wasmi yi tukkee ca céeba ma, muy taw bu njëkk ba, miskaabin buy ab sotti waakoon, te fekk nag céeba la daa tooy, ndax am na céeba yoo xam ne ñaare du tooy.
Day naqent wala mu të tànk, waaye nee na ko yow sa ceeba yow miskaab la. Anta yow alxadiimu, yow aji liggéeyal yonent ba, alladi di ka nga xam ne jàmmat bari na mafaaxiruhu ay ndamam. Yaay liggéeykatu yonent bi nga xam ne dangaa bari ay ndam. Mu ne ko ah, mu ne ko walaysa fi sabqihi, nekkul ci ak jiitoom saxsun jëmm bi murtaabin ci ak sikk, kenn sikkul ne moo jiitu ku dul moom. Kon tàmbali ñeenti bayit yooyu nee na ko ci sag tagg la la samay bayit rafete, ci sag tagg la laay fàggoo ko sababloo. Yow aji liggéeyal yonent bi nga xam ne ku bari ay ngëneel nga ba mëne su ko lim ci di ko bind ci ay xalima ñeel ab bindkat, li kuttaabin ñeel ab bindkat. Yow aji liggéeyal yonent bi nga xam ne say daraja dafa siiw kem siiwuk ab taw, bu tawee kenn ku nekk danaan biig daa taw. Taw boobu nag sax far nag jóge ca ceeba ma nga xam ne daa ñëw te tooy. Taw boobu day yomb xam, ñëpp di naan tawlu nan, tawlu nan, suñu dëkk tawlu nan, kenn du ne tawluwul. Mooy alwasmiyul miskaab. Nee na ko yow aji liggéey yonent bi nga xam ne ku bari ay ndam nga, te sax nag sa jiitu nit moom kenn sikku ko, kuy nit yaa ko raw. Mu ne ko anta yow alkarimu, yoway aji tedd ja, allazi ja nga xam ne xat axjala gàcceel na alkurama way tedd ña. Yoway aji tedd joo xam ne ku tedd ku nekk gàcceel nga ko ndax yaa ko kawe tedd nga. Waxat ala, te yoway ki nga xam ne kawe na kulla awwaahin, bépp ab toroxlu waakoon, wa awwaabin, te dib dellu waakoon ca Yàlla di ab tuubaakoon. Képp kuy toroxloo ko dellu ca Yàlla it kawe nga kooka ci gën koo mën a toroxlu, gën koo mën a dellu ca Yàlla. Anta yow aljawaadu, yoway tab ba, alladi ba nga xam ne amat matale na mawaahibuhu ay mayam. Yoway tab bi nga xam ne ay mayam bàyyiwul fenn, daj na fépp. Wa axjalat, te gàcceel na kulla haamil juudi, yépp aji dotti ji ak tab, wa haabin ku dib maye waakoon, kuy dotti ak tabam ak a mën a maye, sa tab gàcceel na ak tabam. Fa laysa mithluka, déet sam kem, fii urbin di nekk ci liy tudd arab, muy lii làkk arab, wala ajamin du caaginu lii làkk ajam, muy lii làkk lu dul arab. Bal li fi ne muy li am te wér te wóor, foq te kawe nga man ka nga xam ne faaxa kawe na, ki kawe yow nga kawe, nga kawe ko ci lan? Fii ilmin ci xam-xam, wa aadaabin ak i teggin. Kiñ ne daa kawe, kawewaan nga ko ci xam-xam ak teggin. Innal afaadila, naka way baax ya, amthaalu nujuumi, misaali ay biddiw lañ maxan mboole seen. Ñi baax ñëpp dañuy taxaw mel ni ay biddiw. Wa anta yow nag kashamsi, dangaa mel ni ke jant ba fardan ci wéetu. Ndax ku nekk xam na ne ay biddiw a am waaye ay jant amut. Kon yow ay jant ba ci ni jant bi wéetoo bayna ahbaabin ci diggante ay soppe. Comme ñoom ay biddiw lañ dañuy bari te niroo. Yow nga ñëw nag ëppe leen doole en tant que jant bi, waaye nag wéetoo ne jant bi. Anta yow alwaliyu, yoway waliyu wa, alladi wa nga xam ne jàllat màgg na wilaayatuhu ak palam. Ku ñu fal nga koo xam ne ku màgguk pal nga. Wa kunta nekkoon nga lillaahi ngir Yàlla képp, abdan di ab jaam, xayra bawaabin buy ngën ji ab bëkk néeg. Bëkk néegub Yàlla nga, jaamakatub Yàlla nga, yaay ngën ji bëkk néeg ci yoonu Yàlla. Al bawaab buñ ko tuddee buntu néeg mooy ki taxaw ci buntu bi waxtu nekk. Anta yow alwaliyu, yow waliyu wa, alladi wa nga xam ne taxmi dana aar jamaatana sunu mbooloo. Wala mu ne yaxmi dana aar jamaatana sunu mbooloo alal asax. Falam taxaf ragalut moom kan mbooloo ma, durra zi dufrin lori waroom we, muy luy gaañe ci we, wa anyaabin ak i sell, Wala luy gaañe ci sell. Am na ci ndegment yi ndegment yoo xam ne ci wee la ñuy gaañee, am ci ndegment yi ndegment yoo xam ne ci bëñ la ñuy gaañee. Mu ne ko nag aar nga sun mbooloo mi ba ragalatuñ ku yore ak fetal daal mbaa ko yoru yat noonu koy tekkee. Allahu Yàlla ataaka jox na la kun baatub kun. Tux nii dana doy da nga woomalal, tux nii da nga woomalal ma bila sababin ci ludul ak sabab lu man chita ku la soob. Yaa yore kun, ku la neex mu woomal saa muy sabablu. Yaa mughniyan, yow aji doylu ji nga xam ne wala aji woomal ji nga xam ne aghnaa doylu na an asbaabin walif ay sabablu. Yow day ku doyloo Yàlla nga ba doo sabablu. Am na fu mu ko wax wa bi Muhammadin anil asbaabi. Nee na ko nag yow da ngaa doyloo Yàlla ba doo sabablu, moo taxit jox nañ la kun ba kum ku la neexit nga jox ko ba du sabablu. Xëpp mayal kon lii ñeel ma xanaa an am koom aziman mu màgg, may ma koom mu rëy. Laa nafaada deetug jeex la di ko ñeel moom koom moomu. Nag ma may koom mu dul jeex nag kañ min baadi itqin ginnaaw ak goreel, nga goreel ma. Dafay tudde boppam ab jaam bëgg a gore, te jaam bi li tax mu tudde boppam ab jaam ci Yàlla daa bëgg suñu borom goreel ko ci sawara. Mu tudde boppam ab jaam fii ngir bëgg suñ sëriñ bi goreel ko. Wa baa'id te nga soril kullama aabin bu mu ci ayib, ayib yépp nanga ma ko sorilal. Inni naka man ittaxastuka jàppe naa la kanzan ngay ndàmb wala nga ne ngay trésor. Unfiqu danaa dépenser wala danaa dundal minhu ci moom man shi'tu ku ma soob. Jàppe naa la ngay sama ndàmb loo xam ne sama ndàmb loolu ci lay dundale ku ma soob. Mata shi'tu ak waxtu wu ma soobe. Bishran nag muy mbégte doona irhabin ci lu ak tiital. Jàppe naa la ngay sama trésor loo xam ne ci lay financé ku ma neex ak waxtu wu ma neexe, ndax dangay doon sama contentement boo xam ne andut ak njàq rek tiitaange. Yaa man yow ki nga xam ne bihi ci moom axyaa la dundale allahu Yàlla. Yow ki nga xam ne ci koo kii may bëgg a wax la Yàlla dundale kulla makramatin bépp tiraanga. Ci yow la su borom dundale la tiraanga yi. Fa kaana nekkoon na moom kooku de bishran di mbégte li awwaabin ñeel ab delluwaakon ci Yàlla wa tawwaabin tëdib tuubaakon. Taaba bi maanaa rajaa. Foqta kawe nga alxalaa'iqa mbindeef ya ci li may bëgg a wax fii xalqin ci bind wa fii xuluqin ak ci jikko. Xalq mooy zaahir, xuluq mooy baatin. Wa fii fadaila ak ci ngëneel it mu ne ko xam mu ne faaqat kawe na say ngëneel xasra xussaabin takkuk way lim wala nga ne takkuk way calcul. Kenn ku ko mën a takk ci calcul amut. Anta yow ashujaau yow ay jàmbaar ja alladi ja nga xam ne in qaama njéem jóg na muftaxiran di aji ndamoo yow man ci benn bis. Jàmbaar nga joo xam ne saa yoo jógee bëgg a ndamoo ci benn bis nga ne ko xam mu ne te sattara nëbbutu ji laythul xaabi gaynde gol ba fil xaabi ca gol ba. Soo nee tëll ngir ndamu gaynde ga nekkoon ca gol ba day nëbbutu ji ca gannaaw dédd ya ndax xam ne doo moroomam. Faaxat kawe na maqaamaatuka say daraja al ula al uliya ya di kawe lim kawe mooy lan yadal fudala loxol way baax ya. Sa maqaama fa mu ne bu gaa yu baax ya tàllalee seen loxo daf ko dul jot. Wa fustata texe nga biddaari ca kër ga wal miftaaxi ak caabi ja wal baabi ak buntu ba. Muy jël nga lépp kër boo buñ la nee kër gaa ngoog buntu baa ngoog caabi jaa ngoog nee na ko kon yow yaa jël lépp bàyyi loolu kenn dara. Alayka Yàlla nekk ci yow ridwaanu rabbi ngërëmal sama borom maha sixaabika ànd ak say àndandoo ma zaana nag feeg di rafet imtidaaxuka feeg di rafetal imtidaaxuka saw tagg awtaadi samay watat wa asbaabi ak samay sabab. Waxoon nañ ne watadul mañ moo watadul mafruux sababu xafiif sababu thaqil. Sabab mooy buum gi jóge ci xayma bi, watat Mooy bant bi ñu duut pour xayma bi bañ a naaw. Mu ne ko nag feek maa ngi jël say way di la tagg, samay way di rafet rek, yal na Yàlla defal la ngërëm. Kon loolu mooy njëlbeenu xasida gi, ñu jaaraat ci gën a leeral maanaa yi insha Allah rabbi. Partie bu njëkk bi muy ñeenti bayit yi waxoon nañ maanaa ya, waaye kon antal karimu allazi qad axjaral kurama ci la ñuy tàmbalee. Mu ne ko yow ko baax nga koo xam ne way baax yi da nga leen di gàcceel, te kuy delluwaat ca Yàllaa ko tuub kawe nga ko. Yoway tab bi nga xam ne sak tab daa matale, nga gàcceel nag képp kuñ naan daa mën a maye, gàcceel nga ko. Sam kem amul ci arab, amul ci ajam. Arab mooy lu làkk arab, ajam mooy lu làkkul arab. Kawe nga képp koo xam ne daa kawe woon ci xam-xam ak teggin, bi nga dikkee kawewaat nga kooka. Way baax yi dañoo mel ne ay biddiw ñoom ñëpp, yow nga mel ne ab jant, ndax biddiw dañoo bari, jant bi daa wéet fardan. Ak it ni nga nekkee ab jant ci diggante say soppe, noonu nga nekkee, noonu nga mel. Yow waliyu mi nga xam ne sa wilaaya dafa màgg, te it ngay buntub Yàlla boo xam ne jaamukatub Yàlla nga. Yooyu waliyu mi nga xam ne da ngay aar sam mbooloo wala sunu mbooloo mi, ba sunu mbooloo mi ragalatul ku yore aw we, ragalatul ku yor ay sell, muy arme boo mën a indi rek sunu mbooloo mi ragalatuñ la ndax yaa tax. Kon dalal nga sunuy xel. Sunu borom la jox kun nag ngay woomalal ku la soob ak waxtu wum la soobee, loolu sunu borom la ko jox. Kon nag ma may man ak doylu ak woomal gu goo xam ne doo tàqali koog man mukk mbaa muy jeex, ginnaaw boo ma goreelee te nga soril ma nag lépp loo xam ne ayib la. Ci la wee ne ko man jël naa la ngay sama trésor boo xam ne ci laay dépenseel ku ma soob ak waxtu ma soobe, ngay contentement ci man di mbégte moo xam ne amatuma dara lu may tiit. Sun boroom moo dundal ci yow sëriñ bi lépp loo xam ne teraanga la, nga daal di nekkaat it di mbégte moo xam ne képp kuy delluwaat ci Yàlla ak a tuub mbégteem nga. Kawe nga mbindeef yépp ci zaahir ak ci baatin, ci bind ak jikko, ak ci ay ngëneel yoo xam ne it kawe na takkuk ab kalkinkat wala takkub machine calculatrice. Yoway jàmbaar ji nga xam ne soo jógee ngir ndamu gaynde ga woon ca gol ba day nëbbu ci waat ca gol ba ndax xam ne doo moroomam. Loolu tashbih bu rafet la. Say daraja kawe na loxol way baax ya, ndax nit mën nga koo sut tuuti waaye bu yoqamte koo jot la, waaye nag yow fa nga nekk ña baax buñ taxawee ba seen taxawaay jeex, ñu tàllal seen loxo ba mu jeex, mënuñoo egsi ci yow. Kon nag yaa kawe waaye yaa texe ci moom kër ga, texe ci taxaw ca buntu ba, texe ci yor caabi ja. Yal na Yàlla def ci yow ngërëmam la ak say àndandoo. Fekk tagg gi ba lay tagg nag mi ngi rafet ci samay way, muy samay awtaat ak samay sabab. Kon baax na mbokk yi, xasida gu njëkk gaangoog seen mbokk seen xarit Muxtaar Kébé Cheikh Saliou Mbacké, ñu waajaat dugg ci xasida ak ñaareel gi.
Bismillah. Barke Borom Tuubaa. Xaala Cheikh Ibrahima Jóobul Mashari fi madhi Cheikh al Qadim min al basit. Zaana imtidaahuka awtaadi wa asbaabi yaa man madaihuhu kasbi wa asbaabi. Anta alxadimu allazi jammat fadailuhu an an tuadda bi aqlaamin likutaabi. Anta alxadimu allazi shaa'at manaaqibuhu shuyuu'a ghaythin min almasmi miskaabi. Anta alxadimu allazi shaa'at manaaqibuhu shuyuu'a ghaythin min alwasmi miskaabi. Anta alxadimu allazi jammat mafaaqiruhu walaysa fi sabqihi shakhshun bimurtaabi. Anta alkarimu allazi qad axjala alkuramaa wa qad ala kulla awwaahin wa awwaabi. Anta aljawaadu allazi ammat mawaahibuhu wa axjalat kulla haamil juudi wahaabi. Falaysa misluka fi urbin wala ajamin بل فقت من فاق في علم وآداب. إن الأفاضل أمثال النجوم معا، وأنت كالشمس فردا بين أحبابي. أنت الولي الذي جلت ولايته، وكنت لله عبدا خير بواب. أنت الولي الذي تحمي جماعتنا، فلم تخف در ذي ظفر وأنياب. الله أعطاك كن تغني بلا سبب، من شئت يا مغنيا أغنى عن أسبابي. هب لي غناء عظيما لا نفاذ له، من بعد عتق وباع كلما عابي. هب لي غناء عظيما لا نفاد له، من بعد عتق وباعد كلما عابي. إني اتخذتك كنزا منه أنفق من شئت متى شئت بشرا دون إرهابي. يا من به الله أحيا كل مكرمة، فكان بشرا لأواب وتواب. فقت الخلائق في خلق وفي خلق وفي فضائل فاقت حسر حسابي. أنت الشجاع الذي إن قام مفتخرا يوما تسطر ليس الغاب في الغاب. فاقت مقاماتك العليا يظل الفضلاء، وفزت بالدار والمفتاح والباب. عليك رضوان ربي مع صحابك ما زان امتداحك أوتادي وأصبابي. عليك رضوان ربي مع صحابك ما زان امتداحك أوطادي وأسبابي. وله أيضا من البسيط: يا أيها العارف العالي مكانته، وفي الفراديس قد تبنى مدينته. ويا جواد الكريم البحر نائله، ويا عزيزا به عزت جماعته. ويا وليا عليا لا نظير له، في الشرق والغرب قد شاعت ولايته. يا شيخ أحمد يا غوثي ويا سندي، يا فائقا كل من زاعت فتوته. شكوى مريد بعيد منك قربه، حسن سجاياك يا من فاض منته. يشكو إليك أمورا كدرت زمنا، والجود ينطقه واللؤم يسكته. ففي ضمائره نار يؤججها سود القطوب، ولما ضاق حيلته. ولم يجد من كريم يستجير به سواك جاك وفي جدواك رغبته. يا شيخ أنقذ لمن جلت خطيئته، ولا تدع مع النيران تبهته. يا شيخ لا تتركن مرأ يحبك في سود الخطوب فتفنيه بليته. وكيف تترك في البلوى محبك يا شيخي وفيك وإن أخطى محبته. وأنت بحر لمن يرجو نداك وما ينفك راجيك تأتيه رغيبته. أتاك يا شيخ مرء تال من لعبت به القطوب وغابت منه فرحته. أتاك يا شيخ مرء طالما لعبت به القطوب وغابت منه فرحته. فلتشفه وبه يا سيدي رمق، فإن تراخيت قد هانت منيته. يا من هو الفضل مسوى الخير أجمعه، ومعدن الجود والتقوى خزينته. يا من هو الفضل مسوى الخير أجمعه، ومعدن الجود والتقوى خزينته. مأوى العفاة ملاذ المرملين معا، Gawsul masakini la tafna atiyatuhu. Wa yaa jawaadul karimul mustajaaru bihi fi naibaati fala taxsha ra'iyatuhu. Iraf bi abdin zalilin fiika nusratuhu. Ma zalla man bi habibillahi nusratuhu. Wa man tawassala bil mahbubi mubtagiyan naylal muna kayfa la ta'tihi munyatuhu. Yaa akramal kurama haqqan wa ajwadahum nasran azizan liman jallat xati'atuhu. Ata muqirran bi uzmi zanbi mu'tarifan aza bi afika tumha anhu zallatuhu. Aza bi nuurika tasru anhu zulmatuhu. Aza tunaha bi juudin minka faaqatuhu. Anta alwaliyu allazi allat maratibuhu wa kullu qutubin bihi ista'lat makanatuhu. Anta alwaliyu allazi alat maratibuhu wa kullu qutubin bihi ista'lat makanatuhu. Wa kullu qutubin azimi alqadri zu rutabin an uzmi qadrika qad tanhattu rutbatuhu. Anta alwahidu alfaridu almustaqimu faman lam yadri fadlaka lam tanfa'u taa'atuhu. Ardayta rabbaka is ardal wara bid'an amattaha billadhi ammat imatatuhu. Lawla maxaafatu rabbi qultu fiika sana. Anta alazimu allazi baanat azamatuhu. Wa hal ala mughrizin in qaala yuqrizukum. Anta alkabiru allazi baanat kabaratuhu. Walam tazal bijalilin munzu qultu lahu. Anta aljalilu allazi baanat jalalatuhu. In kunta tabghi min almawla shahadatahu. Abshir ataaka kama tahwa shahadatuhu. Subhana rabbin karimin la sharika lahu. Faadat alayka bila haddin inayatuhu. Aya midadi wa aqlami wa nutuqa fami. Adna madihaka ya man taaba xiimatuhu. Jazaaka anni allazi yajzi liman alimu xayra aljazaa'i kama juuzi xalifatuhu. Bixurmati almustafa salla alilahu lahu wal ali wassaxbi ma gaabat nihayatuhu. Bixurmati almustafa salla alilahu lahu wal ali wassaxbi ma gaabat nihayatuhu. Barke Borom Tuuba.